Youssou Ndour mi, ku ko ëpp alal daa nekk si réew mi, da nga ko gis muy yàq alalam?
Yàq de, jamais.
Dafa dof. Alal joo liggéey doo ko yàq. Ñi nga gis fii ñuy yàq ñëpp seen alal, billaahi, am ba boo ko gëstoo ba si suuf lawut.
Très bien, merci beaucoup Serigne Niang. Alors ñu jàll ci beneen ponk. Gis naa la nga dugal benn photo, Ousmane. Yow ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa ngi wax naan lii ci seen i manifestation yi la amoon foofee ca diwaanu Ndiaganiao. Oui, Ndiaganiao xaw ma Ndingler. Plutôt tey jile ñu gis ñu takkal médaille ki nga xam ne moom mooy Babacar Ngom Diack. Oui, da nga jàpp ni c'est pas le moment, wala li ngeen doon xeex tey jile, jàpp nga ni da ngeen ko doon xeex pour xeex rek, waaye amul benn résultat quand même?
Waaw, xam nga Albourakh, boo gisee ma dugal publication bi tey.
Assane, la photo s'il te plaît, oui.
Publication bi, boo gisee ma dugal ko, maa ngi siy bind ne photo bii ñi ngi ko jël dernière manifestation bii, mooy manifestation bi mujj bi nga xamante ni nii l'opposant Bassirou Diomaye Faye def na ko, maanaam ànd ak ay nit di manifester wu. Bii mooy bi mujj.
Très bien.
Parce que manifestation bi, bi ñu ko defee, quelques jours après si la ñu arrêté Bassirou Diomaye Faye, dugal ko si biir kaso bi. Bi mu génnee nag, yaakaar naa 10 jours la fit la sa teg nekk président de la République. Jamono bi photo bii di am, dafa am benn combat boo xamante ni nii moom la ñu àndoon di ko porter ensemble. Te moom sax mu gënoon si fës. À chaque fois mu daan nekk si ginnaaw population bi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk si Ndingler. Ndingler nag, la fa xewoon mooy benn homme d'affaires boo xamante ni ñëw na, mu tëdd si seen suuf bi nga xam ne moom lañ yaakaaroon pour dundee di bay. Parce que Diomaye, dama gëm ne à l'époque li taxoon mu gën a porter combat bi, parce que dafa juddoo si village, doon dund si mbay, ay mbokkam di bay, mu xam njariñ bi nga xamante ni moom la bay di amal ñi nga xamante ñoom ñooy paysans yi. Donc loolu taxoon mu engagé combat boobu kat, ne Babacar Ngom da nga war a delloo suufu jàmbur. Te yaakaar naa ne Babacar Ngom def na le tout pour noppiloo ko, soit jaare ko si côté yu bëri, mais yaakaar naa dem sax bay dem kër papaam pour wax ak moom ba bàggee la leen papaam dégg tontu, dégg nañu ko. Kon Diomaye boobu, dama jàppoon ne combat principe la doon xeex. Combat la boo xamante ni nii daf ko doon xeex parce que dafa jàpp ne dañu jaay doole ay nit. Léegi nag man ma koy rappelé waat ne ko comme que lii kat, jamono bi nga nekk opposant la ñu àndoon di ko xeex, te yow yaa nekk le président de la République, mais aussi le pire, yow yaa nekk le père de la nation. Maanaam tey mën nañ ko tuddee yow yaay bàyyu ñëpp. Léegi nag boo ko nekkee, waroo dóor doom làq doom.
Làq doom.
Léegi si làq doom boobu noonu, man dina ma jaaxal ba ma gisee ki nga xamante ni moom moo doon jël suufu baykat yi, donc tëdd si ba moom mu taxawoon di si xeex. Est-ce que bi muy décorer kooku noonu, dafa fekk mu réparer injustice bi nga xamante ni nii moom la kooku tegoon ay baykat? Parce que nag wax dëgg Yàlla, pour man Babacar Ngom, même bu fekkee am na mérite bi, parce que def na 50 ans yoo xamante ni nii donc acteur la si wàllu industrie bu Sénégal, mu def si lu nekk, taxawal entreprise, ay doomu aadama di fa liggéeyee. Loolu dafa nekk loo xamante ni nii sénégalais bu nekk da nga koy naw si loolu. Waaye nag jaay doole moom, ak ku ko mën di def ak koo mën di doon, pour man bala ñu lay takkal benn grade wala benn médaille, d'abord li ñu war a njëkk a def mooy ndaka la ñuy fexee ba nga réparer jaay doole boobu noonu. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ne képp koo xamante ni nii da ngay jël 10 dërëmu Sénégal nga siy tëdd, même bu fekkee da nga koy liggéeyloo pare lekk xaalis bi, ak loo mën di def lu mu rëy rëy rëy, kenn warul a décorer fekk fayoo xaalisu askan boobu noonu. Rawatina nag population boo xam ne suuf boobu la ñu yaakaar pour di si bay, li ñuy bayee moom la ñuy dundee. Pour man kooku tey baax na nga décorer ko, mais aussi bala nga koo décorer, mais war nga réparer d'abord tooñ bi nga xam ne tooñoon na ko ay nit. Moo tax man ma ne ko, sama question mooy, en tant que père de la nation, kañ ngay jël li nga xam ne moom mooy si ay responsabilité pour jël suuf boobu noonu delloo ko waa Njagañaaw? Parce que nag suuf bi, ak lu ñu mën di wax, état moom moo ko joxe woon. Te dañ naan état continuité la. Tey boo fi ñëwee président, ki nga fi fekkoon démb, li nga xamante ni defoon na ko si lu jaaduwul, am nga droit nga jël ko, gome ko, teg ko nële. Bu fekkee lu jaadu la, nga continuer loolu. Te yaakaar naa si loolu noonu, Macky Sall bi mu fiy jógee jëloon na benn décret boo xamante ni dafa baaloon presse Sénégal xaalis boo xamante ni nii impôt la woon bu ñu amee réew mi. Yaakaar naa président Diomaye bi mu ñëwee, décret boobu noonu daf ko gome, donc teg na le pour wax ne konteetul. Je pense que bu ma juumul. Te bëri na loo xamante ni nii wax na sax ba ci jour bi nga xam ne moom la Macky di dem wala bi mu waree dem, donc bàyyi na fi ay décret yoo xamante ni bi mu ñëwee daf ko révoqué. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñi ngi xaar en tant que comme état moo jëloon suuf si jox ko Babacar Ngom, te président Diomaye amoon conviction que ne Babacar Ngom mi kat dafa tooñ waa Ndingler, tëdd si seen suuf.
Bi mu koy décorer, mënoon na d'abord fexe ba réparer injustice boobu noonu, nangu suuf boobu noonu, delloo ko baykat yi. Bu si noppee nag, donc mu door koy décorer. Moo tax man personnellement, wax dëgg Yàlla, bi ma gisee ñu décorer ko, takkal ko grade, donc xaw na ma jaaxal tuuti.
Lion d'honneur.
Waaw, bien sûr, parce que tamit pour man munoo jël ay nit, wax dëgg Yàlla, tooñ leen, jaay leen doole, pare tëdd si seen suuf. Ba pare, li si gën a pire, Alburax, mooy ñi nga xam ne ñoom la président doon nekkal démb ak bërki démb, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Ndingler. Góor gi Jonn, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, mu demoon ba photoom tasaaroo na partout si àdduna bi. Parce que dañ doon wax sax naan moom mooy le symbole de la résistance. Malgré at yi nga xamante ni am na ko, malgré nee na gars yi ñëw nañ foofu noonu, dig ko ay suukaru koor, maanaam jël xaalis bu bëri teg ko si loxoom, dig ko ne aussi dinañu jël sa doom muy liggéey si liñ fay bëgg a tabax bu paree. Mais malgré loolu lépp, moom dafa xalaat ne warul mën a jël loolu moom kese, te am yeneen ñoo xamante ni dañu am si suuf boobu noonu, te buñ ko jëlee moom xëy na dina si génn, mais ñooñu duñ si génn. Mu jaral ko lu nekk, malgré âge bi mu am, di déplacé wu, di ñëw ba Dakar, di def ay manifestation, di dajeek ay nit, lu nekk mu daj ko si. Tey kooku noonu, Ousmane Sonko en tant que le premier ministre, dalal na délégation bu jugee Ndingler, ñu ñëw toog, mu waxtaan ak ñoom. Alors que président Diomaye bi nga xam ne moo doon nekk ak ñoom guddeeg bëccëg, bi mu toogee ba léegi mësu koo def. Léegi nag, bu fekkee ne Ousmane Sonko en tant que le premier ministre dafa ñëw dalal population bu Ndingler, yow le président nga ñëw dalal ki nga xam ne moom moo doon jàkkaarloo démb, doon xeex ak moom, décoré ko, c'est parce que loolu aussi day am benn incohérence boo xamante ni nii. Donc c'est parce que am na si te mu nekk nag donc bu flagrant délit. C'est parce que loolu aussi président moo tax maa ngi ko si yóbbante, war na ko xoolaat. Injustice nag yi ñu war a réparer bëri na, waaye bii dafa bokk si bi nga xamante ni man jàppoon naa ne président bu ñëwee moom lay njëkk.
Bii moom
Bien sûr, man dama jàppoon ne président bu ñëwee bokk na ci li muy njëkk a réparer muy lii. Parce que yow Maanaam yow mi dëkk Ndingler, am koo xam ne mi ngi sawet di la xeexal guddeeg bëccëg, di la waxal lu nekk mu daj ko si, ñu dem ba ko si menacé, di ko di xaalis, lu nekk ñu di ko si, mu lànk ne du bàyyi, parce que dafa gëm ne combat bi combat principe la, dafa gëm ne dan la tooñ moo tax muy xeex ak yow.
Ndax daa fekkee.
Mais kooku tey boo toogee ba si yàggal bu rax ñu dégg nga dégg ñu ne la mooy le président de la République, yow looy def? Da ngay fecci. Da ngay fecc, parce que da nga naan man kat sama affaire réglé wu na, da nga naan Yàlla ñëw na. Parce que ki nga xam ne chaque jour moom doon xeexal, léegi mooy le président, mën na ko réparer une bonne fois pour tous te du tooñ kenn. Mais bu fekkee président boobu ñëw na toog plus de 2 ans, réparé wu ko, defu si dara. Ba pare yow jël ki nga xamante ni moom moo la tooñ, mu takkal ko médaille. Mais je pense que loolu man benn côté damay jàpp ne injuste la pour population.
Alors Laataa may dem ci Serigne, du ma ñëw ci question bi, ci beneen question laa dem. Ousmane, tu étais aux côtés du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci photo bii nii. Alors président Diomaye mi nga gis nii ak tey njiitu réew bi mu doon, da nga gis ne y a un changement dafa am ci diggante bi?
Bien sûr, changement bu bëri.
Bii nii ak bi mu doon tey.
Changement bu bëree bëree bëri. Man Diomaye bi ma xamoon, xam nga man li taxoon ma gëm ne Diomaye dafa nekk nit koo xam ne nitu principe kese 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 la, maanaam nit koo xam ne principe kese la, amul leneen. Mooy dafa am benn dossier bu fi jugoon, mu ñu koy tuddee dossier force spéciale. Xaw ma yaa ngi koy rappelé wu bu baax. Dossier boobu bokk na ci dossier yi ñëkk ci Pastef xeex bi, parce que boo dossier boobu boo xoolee 2022 la woon. Ñun en tant que ay activiste, ñun ñoo daan jug di def ay conférence de presse, di wax population bi que ne ñii kat li ñu leen jàppee nii ne ay force spéciale lañ ak yi ñu leen di tuumaal ci wàllu terrorisme, dañuy wax mais nekkuñu ko, dañu chargé seen dossier, dañ leen a jaay doole moo tax ñu def leen noonu. Jamono boobu maa ngi koy rappelé bu baax, bëri na ay responsable yoo xam ne daan nañ dem envers ñoom di leen wax problème bi, ak aussi bu ñu amee manifestation wala conférence de presse, mais mosuñ ci nangoo affiché wu. Mais mennum la Diomaye kese kese laa daan gis bu ñu daan def conférence de presse, da daan déplacé wu ñëw toog si li fi nga xamante ni fa la ñuy defee conférence de presse, donte na du ñëw toog si kanam, mais dina ñëw jël siège mu toog déglu li ñuy wax, parfois presse bi jël ko, après mu dem yoonam. Kon nit kooku noonu xëy na mënoon na sóoraale li ñeneen ñi doon sóoraale ne kat fii kat bu ma fa demee ak dossier bi ni mu garaawee, donc mën nañ ne damaa nekk seen ginnaaw, malgré moom moo nekkoon le secrétaire général du parti, mais mësu ko bàyyi xel. Muy benn. Beneen bi aussi, dossier commando ñi nga xam ne ñoom lañ doon toppee ay cocktail molotov, may nuyuwaale ñoom madame Biteye. Bi ñu leen jàppee, dama dem tribunal. Bi ma fa demee, à part Fatima Meng bi nga xam ne moo yoroon dossier yi doon jàppale détenu yi, mennum Diomaye laa fa gis mu ñëw fa. Bi mu fa ñëwee, maa ngi rappelé bu baax, man maa dem ba si moom, donc mu laaj ma, ma expliqué ko ne ko ah, jàpp nañ tant de personnes, lii lañ leen jàppee, gars yi actuellement ñi ngi si biir, parce que boobu ñi ngi si biir kaaf bi. Ma tegal ko situation bi ni mu fa demee. Après ñu nekk foofu noonu, mu jéem a dugg, mënul dugg, ñu waxtaan lu yàgg, après mu door a dem. Xam nga kon kooku noonu pour man nit la koo xam nitu principe la. Mais tey Wax dëgg Yàlla, Diomaye boobu ma xamoon du Diomaye bi may gis nii. Pour dire vrai, Alburax, parce que nag ku dee ak sa bàmmeel, du ma ko bëgg bëgg bëgg. Du tee aussi ma wax li nga xam ne moom mooy sama aqulaay taala. Diomaye bi ma doon gis démb, mu nekk nitu principe, doon xeex système bi, man gëm naa ne du Diomaye bi may gis nii, parce que Diomaye bi may gis nii, système bi dafa nekk ci biir système bi. Mi ngi ci digg Maanaam li booy naan yaa ngi ci digg ñànk tàng bi, mais Diomaye mi ngi ci digg ñànk tàng bi.
Dafa nekk ci biir système bi.
Te loolu nag bu ko defee, li koy dimbale, parce que ku réer la, man dama jàpp ne nit ku réer la. Ku réer nag, lenn kese moo ko mën a gindi, muy safara.
Très bien.
Mooy tey boo jëmee si dëkk mu lëndëm kuruus, gisoo yoon bi, xamoo fooy jaar, boo gisee luy tàkk tàkk-tàkk buy tàkk sa kaw, nga xam ne fi nga jëm nii fi tàkk-tàkk bi nekkat moom mooy dëkk ba, safara soos dina la mën a gindi, ngay dox di dox di dox ba àgg si tàkk-tàkk bi. Léegi nag moment yi Diomaye nekk, xam nga lan la soxla? Mooy kuy taxaw di ko wax ay kàddu yu dëgg, kuy taxaw di ko duut baaraam, di ko wax ay kàddu yu metti, ba nit ñi naan la da ngaa tàng, wàññil wàññil degré bi. Mais soxlawul koo xam da ngay toog di ko raay raayal, parce que le fait que nga koy raay raayal, yaa ngi koy gën a dugal.
Très bien.
Dafa soxla li Ousmane Sonko waxoon dernier meeting bi nga xam ne donc defoon nañu ko à Mbour, ne kat Diomaye mii ëllëgee bu ñu ko joxee réew mi, bu demee ba nar a jàdd yoon, damay jàpp ci nopp bi ne ko sama rakk, dellu si waatal ci yoon bi. Noonu la ko Ousmane Sonko waxee woon. Kon yaakaar naa actuellement tamit moom it dafa soxla ku jàpp ci nopp bi ne ko ah, dellu si waatal, parce que kat donc da nga bëgg a wàcc yoon bi. Pour man ñi koy wax loolu, ñooñu ñoo koy dimbale, ñooñu ñoo ko bëgg. Sinon yoon bi mu jël nii, bu si avancé, lu muy gën di dem day gën a surux si kàmb gi. Benn dootul am way wu rafet si réew mi. Parce que nag mooy président bi nga xamante ni nii, bu ñu waxantee dëgg, moom la histoire naroon a gën a bind si lu rafet. Parce que mooy président bi nga xam ne mooy premier opposant bi jël réew au premier tour, demoo deuxième tour, amul ay parti yu booloo pour jàppale la. Aussi tamit mooy président bi gën a nekk ndaw. Aussi tamit mooy président bi nga xamante ni nii dafa génn prison dem palais. Mu naroon am way wu rafet.
De la prison.
Ñu ne président bi def loolu. Tey moom moo ñëw kat dindi fi li nga xam ne moom mooy système bi, màbbal ko, indi ñu si beneen yoon bu bees. Parce que ñun ñëpp dañu jàppoon ne système bi kat à partir de 24 mars wala 24 mars 2024, dañu jàpp ne jour boobu la ñu gas kàmm gu xóot, ñu suul fa système bi, bàyyi leen fa dem ñibbi. Waaye nag ginnaaw bi ko population bi jugee, ñoom gas kàmm gu xóot, dem suul suul système bi ba mu suulu, ñu dem ñibbi. Diomaye dafa bàyyi ba ñëpp tëdd, moo ànd ak Mimi Touré ñëw jël peel gas ko, sulli leen ba ñu génn, mu sang leen ba ñu set, mu jël leen teg leen ci wetam.
Très bien.
Loolu lañ commencé gis nii, te loolu nag c'est parce que nekkul loo xamante ni nii lu baax ci moom la, mais aussi au delà de moom, mais nekkul loo xam ne lu baax ci réew mi la. Léegi nag moo tax ma ne la il faut ñi nga xam ne dañ ko jege ñu koy fàttali, parce que Alxuraan sax dane fa sakir inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, mooy nit ñi yenn saa yi dañuy réer, yenn saa yi dañuy jàdd yoon, yenn saa yi ñu topp seen bakkan, dañuy soxla nag koo xamante ni nii donc daf leen di fàttali, di leen indiwaat.
Très bien.
Loolu moo tax Alxuraan wax loolu. Léegi nag Alxuraan bu waxee loolu, ñun ñëpp dañ siy dugg. Mais tey fii président Diomaye egsi nii, wax dëgg Yàlla, pour man soxla na loolu. Sànq damay dox bi may ñëw fii nii, dama romb seen siège bi.
Siège bu rafet bi.
Mais dama ko gis rek, billaahi, dama ko gis mel ni xoolal. Dama nekk si beneen monde. Man siège de la honte laa ko tuddee. Du ma wax siège coalition Diomaye, mais dama naan siège de la honte, man noonu laa ko tuddee.
Siège bi.
Bien sûr, siège de la honte la, mooy siège bi nga xamante ni nii tey moom moo taxaw pour nërmeel lépp loo xamante ni defoon nañu ko ci combat bi, ay nit ñàkk seen bakkan, ñu tëj plus de 2000 personnes ci kaso bi, am ñoo xam dañu dagg seen tànk yi. Tey rek laa ci mujj ki nga xam ne ja tase na ak moom Grand Théâtre, ba léegi ni benn tànk la yor, beeka lay doxee. Ci combat bi la ko amee. Tey siège boobu tey moo taxawee taxawaayu, maanaam symbole la boo xam ne dafa taxawee taxawaayu ñëw pour màbbal lépp loo xam ne xeexoon nañ ko ak dajoon nañ ko ci réew mi pour système bi changé. Tey siège boobu moo taxawee taxawaayu dajalewaat système bi, réconcilier leen. Léegi nag ñu jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les anti système.
Très bien, merci beaucoup Ousmane. Serigne Niang, waral kàddu yi président bu Assemblée nationale yëkkati keroog ca ba ñuy présenté livre bi lee di Résistance. Alors ca la mu wax moom mooy ku fàttali la fal, booy folleeku da lay bett.
Ah, loolu kay dëgg la.
Oui, naka lañ ko mën a jàngati?
Ah mais.
Oui, allez-y.
Loolu kay Alburax.